Jànk yi ngeen di maltraité laa bëgg ngeen arrêté ko. Man damaa xamul yéen lan moo leen dal. Seen jànk yi ngeen di jàpp di minimiser, di dóor, di manipuler.
Ñun jigéen ñi.
Da ngay gis koo xamante ne day toog fi mu toog, ndox jàkkaarloo moom, mu ne jànk bi indil ma ko, te jànk ba moo ngi ca waañ ba. Loolu foo leen ko teg? Man mi ngeen di gis nii, sama jànk yi dama leen a respecté, dama leen a jox cër, bañu ko sax su may lekk dañuy toog ak man. Des fois sax lu ñu war a def sax mën naa ko war a mën naa koy def. Doo leen def ni man, ngeen jéem a góorgóorlu ni man ah.
Ah, jigéen yi.
Yow li nga def jànk bi.
Jigéen ñi.
Lan nga ko mënee?
Damay live, damay live.
May ma sama jàmm laa la wax. Yow kii doomu jàmbur la, ñëw ci kër gi di fi liggéey, amoo looy def lu dul di ko tëj ci néegu xaj yi.
Ay ay.
Naan ko tëral foofu.
Ah, jigéen yi, jigéen ñi.
God have mercy upon us.
Eh.
Kay kay, ñu waxtaanee ko fii. Damay live, damay live. Yow nañu waxtaanee fii kay def bu ma toroxal nañ ko.
Man nga changé laa la wax.
Ñun jigéen ñi.
Kañ dem nga xool li
Dañoo lëj.